بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
ربي يا أحمد على محمد عليه خير الصلوات صمدي. ربي يا أحمد على محمد عليه خير الصلوات.
Mbokk yi saxoo di ànd ak ñun ci màggal Touba tiret point org, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Daleen ak jàmm ci xibaar yi bàyyikoo ci biir dëkk bu sell bi di Touba te soxal lépp lu jëm ci màggalu Touba. Kaddu gi di bàyyikoo fii ci jumaa ju sell ji. Bu ngeen taaxeloo tuuti, ñu dikk ak yéen ci ponk yi ci gën a fës.
Xibaar yu aju ci wàccaayu màggal gi atum 2010.
La ca gën a fees, ay fan yu néew dox suñ diggante ak màggalu Touba, tax na itam mboolem kuréel yi nga xam ne ni ñoom ñoo bootu ci yoonu murit, rawatina daayira yi, jël nañu seen matuwaay ngir rek dugal seen barkeelu ci bis bi ci kër kilifa diine yi. Lu ni mel itam moom mooy sababu jéego yi nga xam ne nii Hizbut Tarqiyyah amal nañu ko ca kër Cheikh Mamadou Lamine Bara Mbacké Falilou. Danañ ci dikkaat ak yéen ci nu mu gën a yaatoo ci biir xibaar yi. Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké mi nga xam ne nii moom la xalifa général kullu murit boole woon ak kuréel googu la di Hizbut Tarqiyyah, am na kàddu yu soññe yu mu yëkkati jëmale ko ci mbooleem taalibe yi, rawatina taxawaay bi nga xam ne nii war nañu ko am ci liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul. Lu jëm ci fànn googu la itam danañ ci dikkaat ak yéen ci nu mu gën a yaatoo ci biir xibaar yi. Ngir fexe ba feeñal lépp lu jëm ci mbirum Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba ba taalibe yi gën a xam bu ñu ko deree fu ñuy teg seen tànk, loolu nag mooy sababu exposition bi nga xam ne ni amal nañ ko ci biir dëkk bu sell bi di Touba. Lu jëm ci solos mbir moomu le danañ ci dikkaat ak yéen ci nu mu gën a yaatoo ci biir xibaar yi. Université di màggal di jataay ba nga xam ne ni dañu koy amal ca kër Serigne Touba Cheikh Souhaïbou Mbacké, loolu itam ñoo ngi koy wéy di amal ci biir dëkk bu sell bi di Touba. Lu jëm ci fànn googule nag, niki tey ji la nga xam ne ni moom moo fa gën a fës ca waxtaan bokk na ci jàppalante ngir jëmmi suñu borom subhaanahu wa taala. Li kon mbokk yi moo nar a nekk ponk yi nga xam ne nii moo gën a fës ci xibaar yi ñu leen fas yéene jukkil niki tey ji. Bu ngeen taaxeeloo tuuti, ñu mën leen koo faram-fàcceel.
Xibaar yi ak seen mbokkum taalibe Serigne Mor Joxaane.
Leen ko waxe woon ci ndoorte li, ay fan yu néew dox suñ digganteeg màggalu Touba, tax na kuréel yi nga xam ne ni ñoom ñoo bootu ci yoonu murit, rawatina daayira yi, tàmbale rek joxe seen barkeelu ci bis bi, waaye tamit jaare ko ci kilifa diine yi nga xam ne ni ñoom ñoo bootu ci njabootug Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba. Lu ni mel nag mooy sababu ziar bi nga xam ne ni daara Hizbut Tarqiyyah amal nañu ko ci njiitul seen njiit Atou Diagne ak mboolem ñi nga xam ni ñoom ñoo di kàngam yi jiite kuréel googule. Gannaaw ba ñu teewee ci kanam xalif général kullu murit nag, Serigne Atou Diagne moom mooy rewoon seen kàddu, dikkalaat nañu ci solos liggéey boobu nga xam ne ni jébbal nañu ko Cheikh Mamadou Lamine Bara.
Sëriñ bi, tey jii ñëw gi nu ñëw du dara lu muy fas yéene dundal weer bi ak bis bi ak ñëw sant si Sëriñ Touba, ak di la xamal ni sëriñ bi ci boppam li mu digle rek moo tax amul jàmm. Digle ni nga war a jàpp sa sëriñ, war koo jàpp sa kilifa, wala loo am jox ko, foo toll mu di ko xam. Loolu moo tax ñu def lii. Ak tam waxtu wu nekk ginnaaw dañu ànd di la liggéeyal, ñii dëkk Tamba, ñii dëkk Kolda, ñii dëkk bitim réew, ma ànd ak jëwriñ ñi ci biir sunu murit ci sa kanam, nga xam ni àdduna bi li muy yaatu yaatu, benn kilifa lañ ci am, mooy yow mii. Loo ñu digal ñu def ko, loo ñu tere ñu bàyyi.
Ci fànn googule nag, ki nga xam ne ni moom moo di Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou, lu fàttewu te yëkkati kàddu jëmale ko rek ci solo si nga xam ne lii liggéeyal Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba am na ko, waaye tamit solo si liggéey bi nga xam ne nii Hizbut Tarqiyyah amal nañ ko ngir waajal lépp lu jëm ci màggalu Touba. Moom Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké am na kàddu yu mu dénk suñu nattangoo Serigne Abdou Baaxe Dia, ñu teewlu ko.
Bu du woon digal.
Benn baat duma ko ci wax.
Benn baat du ko ci wax.
Ndax sa teewaay bi doy na lépp.
Ne teewaayam bi lépp da ca daje te doy lépp.
Jërul dolli benn baat.
Jarul dolli benn baat.
Ni ma ko waxee rek, taalibe moom.
Waaw, ne ni mu ko waxee rek, taalibe moom.
Naa waxtu wu ne sañ nay soññ boppam.
Waxtu wu ne war nay soññ boppam.
Sañ nay soññ boppam.
Sañ nay soññ boppam.
Sañ di soññ moroomu taalibe mi itam.
Sañ nag di soññ moroomi taalibeem itam.
Kon nag loolu rek.
Kon nee na kon loolu rek la.
Kon nag jërë ngeen jëf.
Kon jërë ngeen jëf.
Sama bokki taalibe yi.
Ne bokki taalibeem yii fi teew.
Nga xam ne yéen a bis bi yéen a ko waral.
Ne nga xam ne yéen a waral bis bii tey, di waa daara Hizbut Tarqiyyah ak ñi leen wuy si ñëpp ak ñi ñëwul.
Ñoo ngi soññ suñu bopp bu baax.
Ñoo ngi soññ suñ bopp bu baax a baax, nee na.
Di leen soññ bu baax a baax a baax.
Di leen soññ bu baax a baax a baax.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Nee na alhamdulilahi rabbil alamina.
Kenn fàttewul ci yéen. Kenn fàttewul ci yéen.
Kenn fàttewul ci yéen.
Li ko taxoon a jóg.
Li ko taxoon a jóg.
Kon nag noonu rek la.
Kon nii rek la.
Bu leen ko fàtte.
Buñ ko fàtte mukk.
Benn jamono.
Benn jamono.
Waxtu wu nekk.
Waxtu wu nekk.
Ñu ngeen di gën a feddali seen laxasaay.
Nañu gën a feddali suñu laxasaay.
Di
Gën a rafetal seen yéene ci
Di gën a rafetal seen yéene ci sëriñ bi.
Di gën a wéral seen pësteef ci sëriñ bi.
Di gën a wéral seen pësteef ci sëriñ bi.
Di gën a yokk seen itte ci sëriñ bi.
Di gën a yokk seen yitte ci sëriñ bi.
Loolu rek la.
Neen loolu rek la.
Nañu góorgóorlu bu baax a baax.
Nan góorgóorlu bu baax a baax a baax.
Mën nu ko fay.
Sëriñ bi de mën nu koo fay.
Waaye sañ nañu koo jox sunu lépp.
Waaye sañ nañ koo jox sunu lépp.
Sunu biir.
Sunu biir.
Sunu bitti.
Ak sunu biti.
Ngir fexe ba feeñal mbirum Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba, waaye tamit fàttaliwaat taalibe yi bu ñu ko dee rey fu ñuy teg seen tànk. Loolu nag mooy sababu exposition bi nga xam ni amal nañ ko ci biir dëkk bu sell bi di Touba. Liggéey boobu nga xam ni nag mboolem kilifa yi bootu ci yoonu murit digal nañ ci seen loxo. Ñi nga xam ne nii nag ñoom ñoo di waa Hizbut Tarqiyyah, am na cër boo xam ne itam cëral nañ leen ko ci. Ci kaw loolu nag, Serigne Mourtada Sey mi nga xam ne nii bokk nañ ci ñu doon saytu lépp lu jëm ci wàllu doxalinu exposition boobule, am na lu mu ci dénk suñu nattangoo Serigne Jili Mbàkke, ñu teewlu ko.
Exposition bi, jublu gi du lenn lu dul yaatal li nga xam ne mooy ndono li fi Sëñ Tuubaa bàyyi, muy ndono lislaam. Ndax kenn ku nekk xam na ne bi mu fi ñëwee dafay taxaw taxawaay bu mat sëkk, taxawaay bu rafet, yar ci dongo yi, bàyyi leen ko muy seen ndono. Loolu nag li ci màccee dafa bari lool, te moo aju ci ñu war koo mën a wone, war koo gaaral ba ñëpp mën koo xam. Lu tax nag ñu jël formule exposition? Exposition, kenn ku nekk xam na ne day loo xam ne ci gaaral lu ko ci ëpp doole amut, ndax seetu nañ ne depuis le 19e siècle ba léegi, lu dul coupe du monde wala Jeux olympiques, exposition moo la ëpp impact culturel, impact économique, impact social. Kon koo xam yaa ngi koy organiser, am la bëgg a gaaral, rawatina dund sëñ bi mu bari njëriñ lool, ñu war koo topp muy fànn yu bare bare, muy mbaax gi nga xam ne jëm ci wàllu siira, ñu war koo xam, mooy li nga xam ne jëm ci wàllu mbindam, moo jëm ci wàllu dëkk bu tedd bi di Touba, moo jëm ci wàllu màggal gi, mu jëm ci wàllu mboolem xeetu xam-xam yi nga xam ne da ko yeesalaat, bàyyi ko mu sunu ndono. Loolu yaakaar naa ne lu bari lu su war a mën a wone, lu su mën a gaaral ba kenn ku nekk xam ko, gën ko mën a jëriñoo, yaakaar naa ne sa am solo lool.
Bu ñu jógee ci fànn googule ba tey, dañuy desandi ci màggalu Touba, waaye bi yoon nag dañu naan diis dem ba kër Serigne Touba Cheikh Souhaïbou Mbacké. Université di màggal di jataay ba nga xam ne nii ña ngi ko fay amal, ma ngay wéy di dox ci teewaayu kilifa diine yi. Bisub tey ji nag bokk na ci li nga xam ne moom moo fa gënoon a fës, waxtaan ci jàppalante waaye dimbalante ngir jëmi suñu borom. Loolu nag di waxtaan wu am solo woo xam ni kilifa yi amal nañ ko fa ngir gën a xam lu jëm ci solo liggéey boobule. Dañ ciy ànd ak ki nga xam ne ni moom moo di Serigne Bassirou Saaw ci tataanukaay suñu nattangoo Serigne Abdou Baxé Dia.
Ndax suñ Borom tabaraka wa taala bu waxee ne: ee yéen jullit yi, yaa ayuha alladina amanu, lu mu wax? Anfiqu mimma razaqnaakum min qabli an yaatiya yawmun la bay'un fihi wala xullatun wala shafaa wal kaafiruuna humu zalimun. Yéen jullit yi, dépensé leen ci li leen Yàlla wërsëgal. Ñu ne ndax alal kese la? Ñu ne déedéet, Yàlla kay wërsëgal na nit ki alal, waaye wërsëgalal na ko am xel, waaye wërsëgalal na ko kattan. Yooyu yépp na ngeen ko dépensé, na ngeen ci jariñu, jariñe ci.
Lii kon mbokk yi moo nekkoon li nga xam ne nii moom lañ leen doon andil tey ji ci wàllu xibaar ci magal-touba.org. Ñu di leen jaajëfal, di rafetlu ànd ngeen taamoo ànd ak ñun ci saasu ne ci xibaar yi nga xam ne nii moom mooy balle ci biir dëkk bu sell bi di Touba, soxal nag lépp lu jëm ci bis ba nga xam ne nii ca la ñuy fàttaliku tukkib Serigne Touba Cheikhul Khadim ci géej gi. Ci kaw loolu nag ñoo ngi leen di jaajëfal, di leen gërëm ci teewlu ak taamu ngeen taamoo ànd ak ñun. Ni ñu ko baaxoo defee itam, ñuy gërëm mboolem ñi nga xam ni ñoom la ñu àndal ci liggéey bi, rawatina suñ mbokk yi nga xam ne ni ñoom ñoo fare ci istikhama.com. Mbokk yi, ñu di leen jaajëfal, di leen jox dox daje ci beneen jotaayu xibaar, di leen fàttali itam ne kàddu gi mi ngi doon bàyyikoo fii ci jumaa ju sell ji. Leen jox dox daje ëllëg kon. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.